Man li tax ñett séparation bi moo mën a ñàkk. Xoolal diggante bi, oto yi dañoo war a sësaloo nii.
Noppaloo sa bopp. Ah Ndiaye, noppaloo sa bopp.
Khoureychi Thiam moo ngi fi mook Abbas Fall, le président Ousmane Sonko boole caravane.
Dëgg jaayëf.
Ndiaye, tëb tëb bi am lu may fàttaliku.
Lan la? Ah waaw.
Sama yaram instant bi fàttaliku na ma lu sori. Da nga màgg.
Xaaral ba bee ñëw.
Ma gis saxaar sama xel day dem.
Xaaral ba bee ñëw. Non, il faut bee ñëw. Xoolal espace bi moo ëpp. Écart bi moo gudd quoi.
Léegi la rek, mais man ay temps ma
Da ngay raam ndànk.
Mais Ndiaye. Non, li muy raamee nii baax na, loo leen bëgg. Da ngeen di sonal gars yi di dox rek.
Fu mu dugg, foo dugg jëm? Ah, fu mu jëm?
Sa waay, ni nga dugalee sa pneu bi baaxul.
Waaw, na leen wàcc waay. Ñii buñ génnee combat bi, ñoom buñ génnee oto yi nii, ñii lan la leen def? Demal waay sa waay, demal. Waaw, lii dafa baax. Waaw, xoolal lii, xoolal yàq na oto jàmbur yi nii.
Sa waay, yéen li ngeen bëgg kenn xamu ko, yéen li ngeen bëgg kenn xamu ko, da ngeen di wax benn wax mu jeex. Li ngeen bëgg kenn xamu ko. Hey hey.
Jaajëf, jaajëf.
Am rek.
Xoolal lii. Lii lan la?
Oh, na ñëw, na ñëw, na ñëw, fii la jeexee.
Ñëwal, ñëwal.
Yàq pro.
Sa waay, tourné ñu oto bi. Xoolal Mor.
Dem ba feer.
Gaynde gi ndey gala naaf.
ADM bi Pastef bu mag. Dal seen kaw tey ngeen dee, tey ngeen dee. Sonko ñi ñëw dal seen kaw.
Yàlla ngeen def ci commentaire ay kër, na kër yi yéeg rek, na kër yi yéeg ba mu fees. Ni Basiro we na kër yi ñëw rek, na kër yi ñëw ci commentaire yi, ñi di tapote na ñuy def ay kër, ñi di tapote 40, sinon dina tëb, day jékki-jékki tëb rek, dootuma mënati live. Joomaay
Ngeen jàpp connexion bi te Yàlla tax ngir jëm Ousmane Sonko continuer live baa ngi wàcc.
yam seeni mayam good live nag, commentaire yi am ay kër, ñi di tapote mu gën a yéeg.
Xam ngeen fii ma nekk ci oto bi mënu maa wàcc naan damay jëndi connexion waaye ndax ñu ngi ci VDN bi ma lañ nekk. Ngir jëm Ousmane Sonko bu ngeen mënee jàpp si connexion bi ngeen jàpp live continuer
Ñu mën a partager, dañ ko partager, ñeneen ñi ñëw dugg si seen ami TikTok yi, ñu mën a def kër yi rouge yi ci commentaire yi, dañ ko def, ñu mën a tapote, nañu tapote. Live bi ñu ngi koy signalé, sinon dinaa arrêté live bi parce que bu ñu ko signalé mën na yàq sama compte te dootuma mën a di live.
fee la yem, maa ngi koy xool léegi nag xamee ko noonu.
Laajte